Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb, le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale. Deuxième édition drapeau des Faramareen, monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk. Soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Mbokk, yaakaar naa ni Aliou kii ñu tax ndax le 27 juillet bii ñu jëm, incha Allah, ci la féete yi nga xamante ne mu dëgg ci nag neex, ndax yaakaar naa war cee jàkkaarloo xamante ne mooy Mbaye Guy gi ak yoo xam ne promoteur Assane Ndiaye nuyu na.
Waaw Naar, maa lay fay, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu sa caméraman Aliou, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Baol TV. Maa ngi am mbégte bu baax si yéen waaye.
Fi ñu njëkkee ak yow mooy bis bi, yaakaar naa sa xarit lañ ko tuddee, muy Ama Dia. Tey ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, non, Ama Dia suñu xarit la, suñu frère la. Daf ñuy sonn ci ñun, surtout man. Man fu ma ne ci àdduna mu fekk ma fa di sonn ci man. Kon bu amee bisam tey, dañ ci war a sonn, dañ ci war a teew. Mu nekk nit ku baax, nit ku mën a sonn ci doomu aadama. Ama Dia, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko félicité ci bis bi, di ko wax ne ñax du réer te naar lépp lu doomu aadamay sonn, bis dina ñëw mu am ci mbégte, kontaan ci. Raw tey jii bis bi mu am, ñëpp dar ko, Sénégal yëpp génn, loolu mbégte la. Te di ko wax ne ko mu gën a góorgóorlu, dara jomb ko. Waaw, kontaan naa tey trop si làmb waaye.
Dama ko jël léegi, mu ne sama idole Assane Ndiaye, aw ma fayam, dama koy bàyyeeg Yàlla, Yàlla fayal ma ko. Sa digganteeg moom Ama Dia?
Waaw, moom daf maa bëgg ba ma xam ko, ndax nit mënul passé mu ne li ngay def moo ma doy, ni nga mel laa bëgg a mel, kooku mënatoo ko romb. Ma koy wax ne am naa mbégte si moom ak ay mbokkam, ñëpp xam na ne Ama Dia daf ma bëgg. Te et puis nag bëgg bu ma bëgg, bëgg naa ko bu ko raw. Wallaahi asim, jox na ma cër, déggal na ma. Heure bu ma ko wooyee, heure bu mu mën a doon, Ama dina jóg defal ma li ma soxla, wallaahi asim. Waaw, kontaan naa trop tey naar.
Keroog nga dugg Mbour toj ko. Keroog yaakaar naa ni Mbour ku fa ñëw kontaan nga, màndi nga làmb. Secret Assane Ndiaye ak raison yi?
Waaw, may sant Yàlla bu baax nag, di nuyu waa Mbour yëpp, rawatina waa Kër Baay Seex nga xam ne ñoo nekk Mbour. Jël nuyoo bi teg ko ci loxol Omar Diaw, Bala Thiam, ñoom Kori, président Medoune, gaa yëpp ku lim jum. Dama dem Mbour, ñu accueillir ma, nangul ma li ma doon, jàppale ma, jox ma cër boo xam ne c'est rare ma gis ñu koy jox nit. Kon moo tax lépp lu ma mënoon def, dama doon def làmb ji pour mu réussir. Gars yi dem nañ ba si biir, ñu ne ma cat moo dugg si làmb ji bu Toubacouta dugalee médical. Mais sant Yàlla naar, heure boo wooyee sénégalais yi wuy si la, jox la cër, bëgg la, loolu dañ koy sant Yàlla. Di wax nit ñi, képp kuy liggéey, na liggéey bi set, liggéey bi rafet, ba pare nga bëgg li ngay def. Loolu moo tax heure buñ tëggee làmb, sénégalais yi wuy suñu, bëgg na li ñuy def, ñu ngi koy teg si yoon te xam nañ ko waaye.
Kon mën nañu xaaraat Assane Ndiaye ñëwaat Mbour?
Non, damay demaat Mbour. Toubacouta booy Mbour, faaw ma tëggu ko biir Mbour incha Allah. Te su ma ñëwaatee, maanaam gis naa yeneen ndoxtu yoo xam ne moo fa jaaree dina demee neneen incha Allah waaye.
Am na solo, waaye ñu jëm ci 20 ans de Bawol, mu war a am le 27 juillet incha Allah fii ci arène nationale. Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi, waaye coow li commencé na. Moussa Ndoye, ku ne xam na ni wàcc na démb aéroport, dugg si Ndakaaru, coow li commencé. Tey noo ko dundee?
Waaw, gis naa ko démb, macha Allah, ngeen liggéey ci liggéey bu set. Ma seetaan ko, mu demoon entraîné ji, andi na état bu rafet bu baax. Kon macha Allah, dañ koy ñaanal mu bonne continuer action, mu am wér ba suuru làmb ja. Ji dégg naa ko muy wax ay cosaan, andi ay gaal, nee ko na libre na lépp lu mu bëgg a def si stade bi incha Allah ci cosaan pour amateur yi kontaan, dinaa ko defal. Mbay guy gi, lépp lu bëgg a def si cosaan muy Bawol, lépp lu mu bëgg a wane dinaa ko defal.
Ndax bis bi dafa ma ñor naar. Bëgg naa ko bëgg goo xam ne bëgg naa def làmb jour boobu, waa làmb nangul ma, waa làmb xam ne li may def tant tuuma ko, waa làmb xam ne lii ñuy def dañ ko bëgg te mën nañ ko. Di woo Sénégal yëpp ñu ñëw le 27 juillet. Combat yi leen tegal ñëpp d'accord nañ. Waaw, combat yi leen tegal ñëpp d'accord. Kon sant Yàlla, di ñaan Yàlla rek ñu àgg seeg jàmm. Mais naar, bis bi jaral na waa Bawol, jaral na amateur yi Ndakaaru yi, jaral na Sénégal yëpp, rawatina waa diaspora bi. Fu ne la ma nit di wooyee di ma félicité si combat yi. Combat boo tànn rek da nga naan moo dàq morom. Kon sant Yàlla bu baax. Li ñuy dugg daal, ñu dugg see ak jàmm le 27 juillet, àggale ak jàmm. Mais am nañ ci yéene trop, li ci suñu yéen daal Yàlla na ko Yàlla moo. Mais lépp looy xalaat ci lu nit war a gis, war ci kontaan, nañ ko def. Cosaan lépp lu waay xalaat, amuñu leen lu ñuy réserver jour boobu ci gàttal, waaw.
Ku xam Assane Ndiaye xam ni promoteur la, mais en même temps dafa xam làmb te di ko suivre. Démb ban Moussa Ndoye nga gis?
Non, Moussa Ndoye bu pare, Moussa Ndoye bu athlète. Ci semaine bi Yàlla daa dogal ma gis ñaari mbër yëpp. Open press double moteur mi war a bëri suba, dama fa gis mbay guy gi mu ñëw tuus fecc ñàkk tooy xib taxaw, ma xam ne kii pare na. Ma doon ma ne xaaral ma xool Moussa Ndoye bu ñëwee nu muy mel. Ma ñëw gis Moussa Ndoye mu athlète pare. Nee na bu doon suba làmb ji pare na. Kon yaakaar naa ne lu ñuy gën a dem ñuy gën a pare, mais ñoom it lu ñu pare maa ngi pare lu ko raw. Lu leer laa lay wax.
Kontaan nañ ci yow.
Maa ngi lay bëggee.
ومن خفى طريقهم يلقاه يا حي يا من عاد عبده ندعو وذا عزيا يا جائل القلب والنون. يا ربنا بالمجد والبهاء والذات والصفات والأسماء، يا ربنا والأرض والسماء وما بها، يا ملك الأشياء، يا ربنا يا ملك الكون والكونين كونين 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 حناء إلهي شرف الدارين. أماتنا الله على حب نبي وحب شيخنا الإمام الطيب. أماتنا الله على تات نبي وحب شيخنا الإمام الطيب. أماتنا الله على دين نبي وحب شيخنا الإمام الطيب. آمين آمين. استجب دعانا ولا تحيب سيد رجاءنا. أرجو الأمان يوم لا أمان إلا من عونه مولانا. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من موسى نوي، اللهم انصر من موسى نوي، اللهم انصر من موسى نوي، واخذل من عذر المسلمين. آمين يا رب العالمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام في ظاهرنا وسلام في باطننا وسلام في القبور وسلام في البحر وسلام في هذا المكان وسلام في جميع ركاتنا وسلام jàmm وسلام sutura وسلام mucc وسلام xéewal وسلام ndam دائما أبدا وسلام بسم الله ak si jàmm, بسم الله ak si jàmm, وسلام على الصراط وسلام على المرسلين وعلينا وعلى جميع المسلمين والمسلمات والحمد لله رب العالمين.
Aca Mbour Gàlle. Bu jeexee rek jeex na. Aca aca place yow presse.
Benn support.
Mbay guy gi am nga sérieux problème. Moussa Ndoye ngi nii de waajal loo mën ay bañ nga naan bett nañ la wala nii yegg naa la.
Waaw.
Yéex rek ñàkk ci li mooy Yaraax ko jàmbaare la sama gaay yi Ama bu Yaraax, Caatu Yaraax avec les deux accompagnants loo ngi nii.
Mu naan sa loxo.
Fadel.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Fadel.
Maa ngi nii, maa ngi nii.
Jege ma mooy. Voilà. Daa yéex.
Dina dem. Dugal.
Puusa puusa foofu, puusa foofu.
Wàcce waay, bisimilah, jëlal jëlaat ko.
Omar, Omar. Kay la. Ba pare nga foog lii ma dem.
Lamb dañuy lamb, dañuy lamb, dañuy lamb, billahi wallahi.
Sang ma, sang ma.
Bëgg naa, moo ko war a Gaay ñëw na de, papa gaay ñëw na de.
bëgg naa sang ma.
Mansour a ngi noonu. Allah cey Assane Ndiaye borom le 27 juillet. Le 20 ans de Baol Production.
Yomb de.
Laay, tout est possible.
Ah waaw.
Ndànk rek.
Amul xalaat. Mais le 27 juillet. Le 27 juillet. Le 27 juillet.
Assane Ndiaye lu mu tëgg lan la?
Ah mais Assane Ndiaye, lii ngay ni lan la? Mais le grand champion. Borom Yarax dërëm de ñëw na. Borom dëkk bi ànd ceeg ay rakam ama ci ginnaaw. Wës jàmbaar.
Naar fan lay taxaw?
Caatu Yaraax.
Fan lay taxaw?
Ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp si biir. Mbay gi ngi waajal.
Combat trois victoire.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Ñëwal.
Muy taxaw
Am problème.
Nañ ñëwee ba ne
Ànd ak ñoom caat ak ñoom wër. Waaw. Fa lay jaar.
Non, day wax. Mansour day wax. Taxawal nii. Déedéet, fii gars yi des fois dañ koy
Mansour.
Am na fële. Am na fële. Na ñëwee ne gars yi dañuy bañ.
Oto bi ñëw. Oto bi ñëw.
Ngeen andiwaale. Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Na ñëw nii rek.
6 minutes la am quoi.
Non, na sori foofu, gars yi dañuy bañ. Na ñëw nii, nii baax na. Omar, ayca, génn leen bagage. Génn leen affaire.